Xel duruus yi. Docteur fi mu doon mi ngi def xilya, mi ngi koy def. Waaw, docteur mi ngi def xilya. Mbokk yi, nañ ko jël di ko déglu attentivement. Fi mu toll nii mi ngi ci cinquième cours bi. Wallahi, foo takk solo si weesu na ko. Yàlla xam na ko, parce que ñun li tax ñu ràññeeku ci biir nit ñi mooy ne ñun dañoo maanaam dañuy sukkandiku, maanaam suñuy wax ak jëf normalement ak suñuy jëflanteeg lépp, dafa am koo xam ne moom moo ñu ci doy royukaay, mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te suñu borom xam-xam bi, comme li Alpha wax léegi, borom xam-xamu sunna yi, wallahi alazim, ku leen wan ginnaaw sànku, ku leen wan ginnaaw, parce que ñoo xamante ne duñu waxee seen bànneexu bakkan ba noppi. Yow amul looy mën a xalaat ci domaine boo xamante ne yitteel na jullit bi lu dul ne borom xam-xam yooyu bind nañ ci teg ba ko fi, seeni ndongo jàngale ko. Loolu mbokk nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, toppaat duruus yi ndànk ndànk di ko jël, parce que ci la bokk. Dajji bi am na solo, mais balaa ngaa dajji dafa war a fekk nga amee dara d'abord, am amee lenn ci ay nu mu tudd, ay axlaaq yoo xamante ne nii, voilà, yow ku la làmb day xam ne yow mii am na foo kiiwee daal. Xam nga ñëpp mënuñoo mel ni Alpha, déedéet, du benn, parce que loolu lu ko Yàlla taw féexal, Yàlla na ko Yàlla defal barke. Nga xam da ngay dem toog sukk ci kanamu ab boroom xam-xam jëlee, te loolu mooy li gën a am solo. Mais ak lu ma ne am, suñ borom lii mu yombal nii, sëriñ bi nañ ci profité. Suñ borom tey ubbi na buntu xam-xam, te borom xam su ne dañoo accessible ba pare, dañoo am yitte. Gis nga ñu ngi jëndoon téere yi di ko jàngale, loolu lu métti la, sëriñ bi toog di muñ ci ni ci jàngale. Wallahi mbokk, loolu yombul de. Nañ ko jël, nañ jëlaat dars yi di ko dégluwaat ndànk-ndànk. Tey yomb na, mën nga nekk ci sa liggéey sax, takk say écouteur di déglu sa dars. Sëriñ bi, ñaan Yàlla mu may la sellal yéene bu rafet ba noppi, li nga dégg suñ borom dégguloo la ko, nga jëfee ko. Loolu te parce que loolu mooy la meilleure arme.
Non, c'est vrai.
Loolu mooy la meilleure arme, wallahi alazim. Wax jee bëri rek, mais wax jooju nga xam ne yow sa lépp da nga koy teg ci xam-xam, sa lépp.
Pour bañ la doguma la sax, doguma la tey. Tey conseil docteur bi nga doon wax ci politique. Su ko mbokk yi jëloon tey, su ko mbokk yi jëloon, xam nga docteur amoon na ci position boo xamante ni mooy position borom xam-xam, position bu diggu doomu. Imagine mbokk yi buñ ko jëloon.
Wallahi ay.
Yaa ngi comprendre?
Buñ
Mais ñu topp ay sama classe gi rek di fatwa, di wax ay affaires yu kenn xamul.
Yu kenn xamul.
Pourtant lu waxoon dafa leeroon. Noonu mbokk yi dañ toog seen kër. Bu ba kenn dugal ci ay sàddi di attaqué kii, di attaqué gouvernement ak yooyu, ba gars yi commencé wax dañ ko fi taf sax ay temps, fekkee yaa ngi fàttaliku loolu.
Ci maa ngi fàttaliku. Maa ngi fàttaliku, waaw.
Léegi pour wax la solo téere bi ngay wax, Hilyatu Taalibul Ilm. Gis nga Bakar Abu Zayd ba mu ko bindee, xam nga kat moo ko sharh? Ibnu Usaymin.
Subhanallah.
Ibnu Usaymin mooy jël, mun nga ne téere ndongom sharh ko, ndax Bakar Abu Zayd jàng na ci moom.
Subhanallah.
Moo tax à chaque fois loolu lay wax, dama naan mbokk yi, gis nga mbokk yi bëri tey di dajji, wallahi buñ ci boole woon, parce que tey dama ne charu suna Barbahari yi, boo ko dégloo ci docteur rek, yow di nga xam manhaju salaf yow.
Oui.
Tënk na manhaju salaf. Côté boobu yow leeral nga fa, tënk na yow am nga dara ci manhaju salaf moom dina leer ci buntu imaan, ci buntu xuruj, ci buntu yenn kuréel yi, firaq yi, day leer da maanaam dala ko tënkal. Léegi nga dem dellu Bidaayatul Mutafaqih, nga dellu docteur Bidaayatul Mutafaqih, tënkal na la fiq. Ma am nga benn base ci fiq, te am nga benn base ci aqida, ci manhaju salaf. Comprendre nga dem dellu beneen bi ay abyaat la woon, xaw ma kan la, bu xaafizul xakami.
Mul wusul.
Waaw, sunu wusul bu xaafizul xakami, nga dellu ko, di nga xam tawhidul rububiyya ak tawhidul uluhiyya. Man dama koy wax mbokk yi bëri ñu may déglu, wala dama leen wax à chaque fois day leen déglu dars docteur yi. Parce que xam naa ni cheikh bi darsam ñëpp dañ koy comprendre. Débutant bi da koy comprendre, mutawassit da koy comprendre, taalibul ilm bu mel ni man da koy comprendre. Xam nga am na ñenn ñoo xam ne peut-être dañoo dese pédagogie joxe dars. Xam nga Sénégal soo fee waxee am na noo yëkkatee niveau bi, ku suufee mënu la comprendre. Tamit am na noo koy wàccee tamit, xëy na sama genre gi peut-être duñ ko soxla.
Mais docteur day waxee musawa ñëpp. Loolu Yàlla da ko defal tawfiq, day waxee musawa ñëpp.
Wallahi.
Voilà, moo tax loolu dafa am solo, parce que yooyu mu ngi YouTube, boo demee nga déglu ko, Sharhu Sunna Barbahari bu docteur, fekkee déggoo arab, wallahi ku ko déglu yow manhaju salaf day leer sa bopp. Tey ñu dese ñu dañoo dese comprendre manhaju salaf, maanaam mën nañu dugg dajji. Tey dangay gis lu may wax, ñaata soxna tey, soxna yi nga xam ñooy partager seeni photo ci réseaux sociaux yi. Ñaa ko comprendre manhaju salaf la, yaa axi.
Ah, loolu ñàkk kii la rek.
Ñàkk comprendre.
Ñàkk mën a peese rek.
Wala non, ñàkk comprendre manhaju salaf la, ñàkk comprendre manhaju salaf la. Am ñoom boo la ko waxee sax dañuy jàpp ni yow li ngay wax est-ce que ëppaloo wala sax, voilà, mu ngi doonu. Mais xam nga ku comprendre manhaju salaf doo jël seen photo di ko partager ci ay réseaux sociaux.
Non, mais dafa amul njëriñ sax.
Doo ko def.
Dafa amul
Doo ko def. Ñaareel bi mooy dégg yenn mbokk même lu ñu mën a kii léeg-léeg benn kii accompagner ko benn son ak yooyu son musique ri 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 ri. Yaa ngi comprendre manhaju salaf la yooyu yëpp. Léegi mbir yooyu nag moo tax Voilà, moo tax ñu bëri dañoo dese loolu nag.
Yooyu day yàq sax.
Loolu des fois soo koy wax sax day am problème wax ko, parce que da nga koy wax am koo xam ne day jàpp ni peut-être moom ngay waxal, mais yaa ngi koy wax ngir yaa ngi naan maanaam ni nga koy waxee mooy diw boo ci boole woon diw kat yow kenn du la yow booy loolu yow yaa ngi au top. Am na ay mbokk yoo xam ne wallaay buñ ci boole woon lii wallaay kenn mënu leen téye. Man xam na am na mbokk yoo buñ ci boole woon lii rek comprendre ko kenn mënu leen téye. Mais nag faaw ñu góorgóorlu tamit, mbir yooyu dafa am solo de.
Te attention nag, lii ñuy wax ni ci docteur Bachir, sama may rek vite fait, lii ñuy wax ni ci docteur nekkuñu di def taasub, déedéet.
Non, non, non.
Mbokki ahlu sunna yi, kenn ku ci nekk ak fan ba nga féetewoo, parce que ñiy def tafsir ñu ngi fi, ñiy jàngale usul fiq ñu ngi fi, ahlu sunna ñoo fiy jàngale. Loolu man chaque fois dafa may neex ma koy fàttali, xam nga, di ko fàttali Sénégalais yi. Wallahi les meilleurs acteurs au développement du Sénégal ahlu sunna la. Les meilleurs acteurs au développement du Sénégal, parce que ñoom ñooy yittewoo ki war a jariñu ci avancée technologique, ci avancée lu mu munti doon, ñoom ñoo ko yittewoo, mooy defar nit. Ahlu sunna képp ñoo fi jàngale loo xamante ne nii ku ci tënku tënk ci sa bopp di ko yittewoo. Waxuma la ci ban cadre nga koy kii, parce que kenn ku ci nekk ak situation bopp, am na ci ko xam am na temps bu bëri, parce que temps bëriwut et tout et cetera. Ala kullin mbir yaa ngi fi, ku koy yittewoo dëggal sa bopp sa digganteeg Yàlla, wallahi maa la ko waatal ci Yàlla, da ngay defaru sëriñ bi, da ngay defaru, da ngay baax ba noppi ci kàttanu Yàlla, ba noppi di baaxalaate. Ahlu sunna képp la. Ñeneen ñi ay mbëkk ay mur la ak lekk fiilu courant moom la ñuy jàngal.
C'est vrai.
Daggi ay ndey. Ñooñu moom loolu ñu lay jàngal. Ñooñu amul lenn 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 lu ñu lay jàngal, lenn lenn pas-pas boo xamante ne nii di nga am fitu dem dóor ay nit ba noppi alaxira nga am yaakaar a mucc. Lu tax sama bootu sëriñ boo xamante ni ku bootu ci ginnaawam moom ak moom sëriñ beeg taalibe yeeg ñëpp dañuy dem dugg àjjana. Waaw, lu lan moo tax saydul wujud kàcc rek. Waaw, saydul wujud moo ko garantir sàngam ak sàngam yooyu sëriñ loolu amu ci ahlu sunna. Benn dërëm soo ko lekkalee nit te tegoo ko ci dëgg, wallahi mën ngaa rëcc fii de, mais soo demee ci Yàlla doo rëcc. Loolu ku koy jàngale? Ahlu sunna moo koy jàngale sëriñ bi. Loolu nañ ko bàyyi xel. Dañuy jël.
Bachir, wool AML ngeen ñu pare quoi, ngeen.
Nañ koy jël quoi. Mbokk man maa ngi leen di bàyyi. Yal na Yàlla sàmm.
Am na solo, am na Solo, barakallah, am na solo de.
Yal na Yàlla defar lépp quoi, taxaw mbokk yi.
Bàyyi xel de.
Jazakumullahu xayran.
Ci université boobu sax daanaka li Aba Hafsa indi sànq moom laa bëgg a commentaire. Mooy
Bachir, wool AML waaye ngeen.
Moom laay woo nii.
Ngeen teg ñoom Ousmane ak ñooñu.
Moom laay woo.
Sinon dañuy duggaat ci beneen débat. Mu jëlaat encore beneen kii quoi.